Asalaamaaleykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi, liggéeykat yi nga xam ñoo nekk ci Agence sénégalaise de régulation pharmaceutique daañu amal grève nationale, dinañ ci dellu soit. Lu mooy loolu itam, RADDHO génne benn communiqué bu muy woowee autorité yi garantie ci wàllu nit ñi mën a am ci yoon, mën a am accès ci yoon, ak itam xeex lépp lu jëm ci wàllu violence ci politico social. Lu mooy loolu itam, dinañ wax ci wàllu xibaar, Fédération nationale bi boot boutiquier yi nekk ci Sénégal, ñoom itam dañu joxe seen xalaat ci Softcare. Lu mooy loolee, xibaaru bitim réew dinañ ci dikk ak yéen. Sport, Alamine Senghor la ñu ci àndal, soog a jeexale xibaar yi yéen a kay. Salaamaaleykum. Ñu dooree xibaar yi ak Doudou Wade, daal dinañ koy bàyyi amu daal di ñibbi ginnaaw bi ñu ko dégloo ci kanamu enquête kat yi ci teewaayu ay avocat wam. Kenn ci avocat wam, maître El Hadji Amadou Sall, dellu soit na ca li nga xam ni moo jàll ci audition bu Doudou Wade booba la ñu teewli kàddoom.
May wax ne bi jiitu ñu bëggoon ñëpp xam ko te mu leer ci ñëpp. Ba tey jii ñuy wax ak yéen, Doudou Wade jotul convocation. Du ci këram, du ci faneen, du liggéeyukaayam, du fenn foo xam yónnee nañ ko convocation. Ci presse bi la dégg ne ñu ngi koy woo di ko wër. Moo tax tey jii ci suba mu décidel boppam ci lu ko kenn laajul. Waaye su ko defee dafa fekk ne dafa am fu mu teg réew mi, dafa am fu mu teg police, dafa am fu mu teg institution yi. Moo tax mu ñëwal boppam, di tubaab di wax spontanément, ñëw ne dégg naa yéen a ngi may seet, dégg naa soxla ngeen ma, ñëwal naa seen bopp nga xool la ngeen may doyee. Ba mu ñëwee ñu laaj ko, ñu laaj ko ca wax jamu waxoon, laajuñ ko laaj yëpp, benn bu ci nekk ci laaj yi indi na ci tontu bu leer nañ. Ba ñu paree mel na ni la mu leen wax doy na leen doy goo xam ne ne bi leer na leeraay goo xam ne ne bi amul lenn loo xam mën nañ ko ci yokk. Loolu tax na ñu ne ko na dellu këram toog, waaye dañ ci yokk ne dañ ko ne da nga toog di ñu déglu. Ma ci yokk ne dinañuy faral di gis ne nit ñi nga xam dañ leen teg tuuma, te tuuma googu mel na ni am na lu ci am wala lu ci amul, ñu am lu ñu leen di tere, di leen tere ci seen dem ak dikk ak ci seen àq ak yelleef, am luñ ci wàññi, am luñ leen ci noot. Nootuñu ko ci dara. Newuñu ko tere nañ la dem, newuñu ko tere nañ la génn, newuñu ko tere nañ la tukki wala nga toog.
Kàddu yi bàyyi ko ci maître El Hadji Amadou Sall, mooy di kenn ci avocat yi accompagné woon Doudou Wade. Liggéeykat yi nekk ci Agence sénégalaise de la régulation pharmaceutique di amal grève nationale boo xam ni dina am lu toll ci 3 fan, di 4 au 6 lay doon. Li ñu bëgg mooy protester contre li nga xamante ni bi moom la ñuy dénoncer ci bañ a am dialogue ci biir boobu le kuréel. Direction bi ak Fédération nationale boutiquier yi nekk ci Sénégal, ñoom itam dañu désolidariser ak li nga xam ni mooy marche bi ñu bëgg amal pour contre couche Softcare. En tout cas, lu mooy loole itam la ñu jàpp rek, ñoom boutiquier yooyu mooy dañu nekkul ci jamono joojee nga xamante ni bi war nañu egg ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni bi moom la ñuy jànkuwanteel. Boobu le dossier dinañ ci dellu soit, waaye dañuy ñëw ak wàllu justice ba léegi ak docteur Mbaye Cissé. Xam ngeen ni fan yi passé, maître Sidiki Kaba dafa waxoon ni kenn mënut a topp ci yoon kii nga xamante ni bii mooy Macky Sall, wala ñu indi ko fi di ko àtte wala def quoi que ce soit. Loolu nag mën naa ànd ak ay njumte, ndax tout dépend ca la ñu koy toppee ak la ma tax ñu indi ko. Bu fekkee dafa aju ci crime de guerre wala crime contre l'humanité, amul kenn ku mën a défendre kenn ngir ñu toppees la, soit ci Sénégal wala ci Cour pénale internationale. Kàddu yi docteur Mbaye Cissé, ñu teewlu ko.
Syndicat SAMES ak SUTSAS yi taxawal banxaas bi di saytu wàllum pharmacie siwal nañu ab grève bu 3 fan di ko tàmbalee alarba 3 fan ba aljuma 6 fan ci weeru février bi. Seeni taxawaay boobu ñoo ngi ci ñaaw.
Ñu jégalu ci kàddu yi ci maanaam docteur Mbaye Cissé. Kon élément ba jàppandiwul, dinañ ci dellu sax ci yeneen xibaar. Liggéeykat yi nekk ci Agence de régulation pharmaceutique, ñoom itam ak syndicat bi leen boot, SAMES ak SUTSAS, annoncé nañu daañuy amal benn grève nationale boo xam ne 3 fan lay doon ngir kat dénoncer jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy jànkuwanteel ci ñàkk respecter dignité travailleur. Soxna Dramé.
ARSUSAS yi taxawal banxaas bi di saytu wàllum pharmacie siwal nañu ab grève bu 3 fan, di ko tàmbalee alarba 3 fan ba aljuma 6 fan ci weeru février bi. Seeni taxawaay boobu ñoo ngi ci ñaawlu tekkaaral bu dul jeex ci seeni direction générale, gannaaw ay sakkuteef waxtaan yu mujjul fenn. Ci bataaxal boobu bi ñu génnee, syndicat yi ñoo ngi ñaawlu ci seeni jiit yu nanguwul waxtaan ak seeni liggéeykat. Li ni mel andi ay gàllankoor ci banqaas bi di ARP. Seen grève bi ñu fas yéene tàmbali di wane seeni ñàkk ànd ci jafe-jafe bi ñuy dund, te duñu nangu kenn di leen xoxotal, te seen xeex bi duñu ko bàyyi ba fileeg seeni ax ak seeni yelleef amuñu ko.
Dañu doon waaj amal benn dox ngir contre Softcare, waaye association bi boot boutique yi nekk ci Sénégal nee nañu duñu bokk ci boobu les manifestation. Daouda Ndaw moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Information bi, comme ni ngeen ko jotee rek lañ koy jotee, parce que ñun liñ ci waroon def def nañ ko depuis keroog bi ñu déggee ñu ne dañoo suspendre affaire couche Softcare pour ñu bañ ko jaay. Ci lañ defoon suñ benn conférence de presse, waxtaan, wax ak wax pour waa nguur yëpp dégg ñu. Liñ ci waxoon nag ba tey ci lañ nekk, parce que ñun même boobu noonu dégg suñu woon benn arrêté bi wax na ne da ngeen a war a arrêté jaay couche yi, parce que ci réseaux sociaux yi rek lañ ko doon gisee. Te damaa jàpp ne réew mu organisé yaakaar naa warut a mën a demee noonu, parce que ñun ñi nga xamante ñu ñuy concerné, ñun ñuy concerné, jàpp naa ne yu mel nii bu amee war nañu mën a waxtaan ak ñun. Waaye ba léegi ñun lañ ci amoon rek lañ ci am, amul benn arrêté boo xam ne génn na wax nañu war ngeen a waru leen a jaay couche yi. Kon nag ñun yu mel noonu bu amee, ñun jàpp naa ne ñun concerné wuñu. Keroog bi ñu defee conférence de presse bi, biñ xëyee rek la gars yi, la ministre bi génne benn arrêté bi war na ne demande nan, xool nan usine bi, gis na ne war nañ mën a jaay. Ñun tamit jël nañ suñu temps, dem jël suñu tànk dox ba ci usine bi, xool suñ koy defaree, ñu xool gis si wàllu usine bi yëpp mu normal. Kon nag ñun liñ man mooy comme que ñi nga xamante ne ñoo ngi defar, ñoom wax na ne defar dañuy defar baax na. Waa nguur tamit jël nañ arrêté, ñun mën nañoo jaay. Kon dañoo jàpp ne ñun dañoo war a continuer jaay rek. Ba léegi ñii ñun jàpp gisugul dara loo xamante ne bii jëm na ci ne ñun waruñoo jaay. Bis buñ gisee nag benn arrêté bi war na ne ñun waruñoo jaay, bu boobaa ñun danañ wax ak nguur gi, ñu xool ba xam ñun nan la ñuy def ba retirer couche yooyu ci terrain bi. Waaye nag ñu bàyyi xel na nag ñu ay millions ñoo la moom lañ jël def ko ci couche yi. Bis buñ koy retiré tamit nan xool ba xam nan la ñuy def ba waxtaan, parce que àdduna loolu li ci am solo mooy ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ko seq, buñ demee ba koy retiré nañ wax ak ñun ba pare, ñun ñi nga xamante ñun ñoo jël suñu xaalis def ko, parce que am nañ ay membres yoo xamante ne bii ñi ay millions lañ ci investir, am na ñoo xam ne ay junni junni lañ ciy def. Kon nag loolu bis bu xëyee war ko retiré ci marché bi, nan ñu woo ñu waxtaan ak ñun ba pare. Man ñun de gisaguñ benn fu ñu consulté pour ñu dem ci, mais même bu ñu consulté tamit duñ ci dem, parce que ñun jàpp na ne li ñu war a def rek ñun ci lañ nekk. Xam nga ni kenn ku nekk dafa am loo xam moo la concerné. Ñun li ñu concerné mooy jaay ak jënd ci lañ nekk. Te ñun ba léegi ni couche yi lañ ci doon gis boobu léegi moom lañ ci gis, te moom mooy couche yi ñoo ngi gis date bi mu ngi normal, ñu ngi gis ne ambulance mu ngi normal. Ah, kon nag ñun li ñu mën mooy jënd ko di ko jaay. Kon buñ ñu même buñ ñu ko yëgaloon tamit, ñun jàpp na ñun duñ waruñu see dem quoi, parce que ñun tamit ñoo ngi suñ yoonu bopp boo xam ne ñu ngi.
Ba tey neexoo amul diggante gouvernement bi ak waa G7, di benn syndicat bu boot ay jàngalekat. Bari na loo ay tomb yoo xam ne dëppoowuñu ci te dàquñu ba wane seen puissance nag, ndax am na yenn yu tegu ñu mën ko jàppi jaay doole te duñ ko accepté benn yoon. Mariam Soda Ndiaye.
Syndicat yi bokk ci G7 te dajale syndicat yi gën a am solo ci secteuru jàngalekat yi def nañu ndaje ngir jàngat ñetteel bi yoon seeni plan d'action.
Ci fan yi ñu jëm, G7 dana def li nga xam ne mooy ndajem xayma mu am solo jëmale ko ci suñu ñetteelu plan d'action bi ñu lancé woon. Ñetteelu plan d'action boobu ñu ngi ko tënkoon ci ñetti poñ. Bi ci jiitu bokkoon na ñu ne jàngalekat yi alxemes 29 buñ jàngalee ba 9 waxtu ñu jàkkal njàngale mi def ay ndaje xayma. Ndajem xayma yooyu def nañ ko ba yónnee ñu bataaxal won ñu ne base bi pare na ngir wéyale xeex bi. Ñu ne leen tamit ca ëllëg sa muy ajjuma 30 fan ci weeru janvier bu kenn fas xànc ak morom ma. Ñu seetlu ne loolu tamit Sénégal wërngal këpp l'école yi ci ëpp maanaam doxale nañ ko noonu. Ñu toftal ci nag ñetteelu poñ bu jëmoon ci ne lépp lu jëm ci wàllu natt ak xayma loolee nga xam ne mooy liggéeyu xale yi bu ci kenn def dara.
Waaye G7 nemmeeku na ay passage en force ci yenn bërëb, rawatina fii ci Ndakaaru, Sédhiou ak Ziguinchor, fa nga xam ne ay autorité académique ñi ngi jéem a amal évaluation yooyu.
Ñu seetlu nag ne tamit am na ci biir IA yooyu ñenn ñoo xam ne dañu maanaam taxaw temm ne dinañ ko def maanaam forcé yëf yi. Ñu jàpp nag ne loolee indi na sax ay njeexital, ndax am na ci ñoo xam ne nee nañ dañ leen jaral ñu jël personnel non habilité, mooy ñoo xam ne loolu du seen liggéey, ba pare ne dañ leen di jël ngir ñu xayma xale yi natt leen. Ñu jàpp nag ne loolu lu wàccoo ak yoon la te warul am ci biir l'école. Et loolu ñoom ñu ngi ko def ak yenn chef d'établissement yu nangu loolu ak ñoom, te ñu jàpp ne ñoom ñëpp dañu xotti yoon.
G7 nee na dina jàppandi beneen ndaje bu bees ci jamono yi di ñëw ngir def jàngat bu jub, ñu bëgg mu nekk bu wér. Ndaje boobu dina am solo ngir wërlu jëfi doxalin yi ci kanam ak ngir dolli yi tamit. Syndicat yi ñu ngi fàttali inspecteur d'académie yi ne ñoom itam bokk nañu ci mbir mi, ndax xeex bi ñoom ñëpp la soxal.
Ñu ngi waajal ca diwaanu Casamance li nga xam ni mooy lancement officiel bu Semaine nationale de l'école de base. Loolu nag, inspecteur d'académie ba ca diwaanu Casamance, thème bi nga xam ne jël nañ ko ci at mi mooy fexe am environnement scolaire bu ànd ak sécurité. Loolu nag ñu bëri dañ ci impliqué wu ngir gën a mën a dooleel loolu nga xam ne moo di école de base, ba ci sax ay footballeur yu ñu ràññee lool ci CAN bi participer ci ngir gën a ñaax ndaw ñi ci wàllu sàkku xam-xam. Ñu fekk ca Casamance Moussa Ndaw.
Ay xumbute ak ay yeete ci lañ amal li nga xam ne mooy ubbiteeg Semaine nationale de l'école de base ci diwaanu Bignona. Loolu nag, inspection d'académie bu Ziguinchor moo ko amal, muy semaine boo xam ne ñu ngi ko jagleel ci gën a màggal l'école, gën a yee ndongo yi, waaye waajur yi, waaye gën a fësal ñi nga xam ne ñii ñoom ñooy ay royukaay te sosoo fi ci diwaanu Sénégal. Édition ren bi nag mu tombeek Sénégal yëpp nekk ci mbégteem ñaareelu ndam bi ñu am ci Coupe d'Afrique bi. Taxawaay bi nga xam ne moom la gaynde yi wane, muy jom, fulla, ngor ak muñ, dafa méngoog li nga xam ne lii moom mooy li gën a samp li ñuy tuddee nouvelle initiative pour la transformation humaniste de l'éducation, muy nité. Ba looloo waral IEF Bignona tànn ki nga xam ne kii mooy doomu Bignona, nekk ci gaynde yooyu jëloon raaya gi, muy Lamine Camara. Mu am kàddu yu mu jagleel ñii di ndongo yi.
Beaucoup d'enfants rêvent de devenir
Ay xale yu bëri dañoo bëgg a nekk ay footballeur, basketteur wala athlète. Gént bu baax la. Man tamit gént boobu laa amoon bi ma nekkee xale, waaye dafa am lu am solo lu ñu ma daan wax: tàggat yaram ak école ñoo war a ànd.
Aller ensemble.
Bataaxal bi nag leer na: sport naam, waaye nag bu ñu fàtte école. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo yor njàng meeg njàngale mi bëggoon jaarale bataaxal ci Lamine Camara ngir xale yi xam ne loo jiwul rek doo ko góob.
Dans le sport, on apprend à travailler dur.
Ci wàllum sport ñu lay jàngal ñeme coono, jox cër ñi nga xam ne ñii ñooy say naataango, di déglu ñi nga xam ne ñoo lay tàggat, pare bañ a bàyyi. Ak école tamit dañ lay jàngal nafar, jàngal la bind, jàngal la nooy xamee àdduna, tàggat la ba nga nekk nit ku responsable. Valeur yi nga xam ne moom la ñu demee ci terrain, valeur yooyu moom mooy tax nga tekki école, muy yar, jom, muñ ak gor ak jàppante.
Persévérance et l'esprit d'équipe.
Bu weesoo wàllum tàggat yaram ak école, Semaine nationale de l'école de base dafa am gis-gis bu gën a yaatu, mooy fexe ba tàggat ay citoyens responsables yoo xam ne sawar nañ liggéey pour seen dëkk.
Rester à l'école, c'est préparer votre avenir.
Des école mooy préparer seen avenir, moom mooy préparer avenir u Sénégal. Dëkk bu baax dafa soxla ay ndaw yu jàng, yu am yar, am pas-pas. Yéen yéenay gaynde yi ëllëg yi, yéenay médecin wu ëllëg yi, yéenay professeur wu ëllëg yi, yéenay ingénieur wu ëllëg yi. Wéyal leen di jàng école, wéyal leen di tàggat yaram, gëm leen seen.
Soyez fiers de votre pays.
Li nga xam mooy semaine de l'école nationale de base daal nañ koy lancé ca Bignona, mu ànd ak bataaxal bu am solo, muy tàggat yaram ak jàng dara wuutelewu leen, ñoom ku ci nekk da ngay jàppale sa morom. Muy ab message boo xam ne nag ki ko boot moom mooy l'international Lamine Camara, ngir rek xale yi mën a roy ci moom, gëm seen bopp, tekki ngir seen dëkk te bañ a fàtte école.
Moussa Ndaw, maa ngi lay jaajëfal. Lancé nañ ko itam ci diwaanu Thiès, jël modèle ci joueurs yi ak seen participation bu am courage bi nga xam def nañu ko ci CAN bi. Ñu jàpp ni kon sàkku xam-xam, éducation, sport ak comportement bu baax, yooyu rek ñoo mën a ànd ngir ñu tabax génération bu yaakaarlu lool pour ëllëg. Ñu fekk ci Thiès Adja Aminata Faye.
Ñëpp manko sol maillot équipe nationale bu Sénégal, yore ay drapeau, di wax ay kàddu yeete. Noone lañu ubbee Semaine nationale de l'école de base fii ci diwaanu Thiès, ci ab ambiance bu takku, jàngalekat, ndongo daara ak ay nit yi nga xam ne seen wàll dafa màcc ci wàllum jàng ak jàngale. Ci yooyee kàddu lañu ubbee boobee bëccëg. Ba mu jëlee kàddu, jaween bi nga xam ne moom lañu dénk wàllum jàng ak jàngale ci daara yu ndaw yi, moom mi ngi woowaat ndongo daara yi ak jàngalekat yi ci booloo ak takku ngir am jàngale bu dëgër te jaar yoon, ndax lii di buntu tekki mën a yomb. Kër Babacar Diop di dénk yooyee ndongo daara ngir ñu jël seeni jàngalekat def leen ay baayu daara, gën a saxal lii di yar ak teggin ak jàng ci biir l'école yi. Ki nga xam ni yooyee ndongo daara moom la ñu dénk seen kàddu, mi ngi woowaat ñi nga xam ne ñooy seen njiit ngir ñu gën leen a tàllal loxo ngir gën a sukkale seeni jàng, defee ko ci anam ba mu gën a waree. Mooma mi ngi sàkku ba tey école yoo xam dafa set, dëppoo ak ni ko yoon dégte. Ba tey mi ngi tàllal loxo ay mbokk ndongo daaraam ngir ñu sax ci yar ak gën a farlu ci seeni jàng. Ci noonee la kii di docteur Babacar Diop ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum jàng beek jàngale yi gën a soññu ndaw yi ngir ñu gën a xool ci li nga xam ni mooy gayndey Sénégal, ngir jéego yu ñu amal ci biir seeni yar, seen déggoo ak seeni booloo ba indi fi raaya bi ci diwaanu Sénégal. Noonee la jëwriñ bi ñu dénk wàll boobu di woo xale yi ci jàng cet ak gën a xeex seeni tànk tubéy ngir déggal seeni jàngalekat ak indi ay résultats yoo xam ne yu jaar yoon la. Ci kàddu yooyu la ubbee officiellement Semaine nationale de l'école de base fii ci diwaanu Thiès.
Ñu ngi lay jaajëfal, Adja Aminata Faye. Suñu reportage bi ñuy jeexalee xibaar yi, pàcc gu njëkk gi mooy dañoo gis ni agression yi jéggi na dayoo lool, surtout bu làmb noppee. Alors loola lu ci mën a indi solution ci xalaatu ñiy dajeek suñu ay reporter, Ibrahima Khalil Diémé.
Daanaka 19h dem na ba tegale ay simili, ñu ngi fii ci wërndalu Arène nationale bu Pikine. Ci bërëb bi ñu daal di ci nemmeeku ab tekk tekkaaral, mel ni ñu ngi ci ay sëgg ba des bu bruit yeneen oto yi daw. Tekk tekkaaral biile moo wone ni war nañu mën a am tiitange ci bërëb bi nga xamante ne fa la ñu nekk. Ci wet gi ñu daal di ci gis ay nit ñi nga xamante ne ñu ngi wëyal seeni activité yi ñu faral di amal.
Agressé yi dañuy fekk ba ci sa biir kër sa di jël sa portable, loolu dëgg du yoon. Ñun daal nu ñu mën a def ba sécurité bi am, ba bu ko defee benn bandi dootu ñëwut fi di ñu sonnal, dina baax lool.
Wane nañu ni ñuy duggee ci kër yi di fi def naka sa dul noonu. Wane nañu ruq yi nga xam ne ñoo wër arène bi, li fi nekk xam nañu ko.
Ci njàqare lañ nekk, ci jafe-jafe ak ci tiitaange.
Gannaaw ba ñu doxee ndànk, ñu tase ak yeneen waxambaane, ñoom nag ñu ngi soog a wàcc.
Du ñu génn, suñu njaboot du ñu génn, suñu dara du génn. Dañuy sàcc suñuy xar, sàcc suñuy portable, di kenn du génn, booleeg di ñu agressé, di agressé.
Gis nañu li fi nekk, gis nañu li ñuy dund, agression bi metti na, xale yaa ngi yàqu.
Ci gox bile li ko dalee ci technopole bu Pikine, foofee agression bi bëri na fa, te état bu Sénégal war na mën a jóg ci mbir mi ni mel.
Côté daral bi am na espace bu mag bu fa nekk, militaires yi utiliser wuñu ko. Pourquoi ñu defal ñu foofu gendarmerie?
Xanaa rek waa mairie bi tamit na ci jóg, ñu jóg ci, wala état bi jóg ci tamit.
Ñu may ñu poste de sécurité fii, poste de police, ñu mun ñoo garder.
On a qu'une seule police, te police xam nga effectivement ni muy toll. Donc foog ñu indi ñu li nga xamante ne si ni mooy gendarmerie. Nous on a l'espace, bu ñu dikkee demande ko au mairie, mairie dina leen jox espace bu ñu mën a def une gendarmerie nationale.
Li ko dalee technopole bu Pikine dem ba wërndal Arène nationale, foofe nag ngir ñu doxantu fa 7 waxtu ci ngoon danger la, ndax agresseurs yi ñu ngi ci wone seeni mënin. Population bi nag di laaj état bu Sénégal mu sampal leen fa gendarmerie wala sax commissariat central ci département bu Pikine.
Ñu ngi lay jaajëfal, Khalil Diémé. Ñu dem ci wàllu bitim réew. Ginnaaw bi nga xam ne bàyyi nañu leen ci kaso bi ñu tegoon leen loxo, ay opposants lañu. Soldats yi dañ leen a proposé lu toll ci 10 sièges ci Conseil national de transition ba, dañoo gàntal ndax dañoo jàpp ni la am foofee ci Guinée du ŋàbbinu réew. Ca République démocratique du Congo, ginnaaw glissement de terre bi nga xamante ni bi amoon na fa ci benn gox boo xam ne dañu fa doon exploiter mine ca nord bu Kivu, bilan ba xaw na diis lool ndax nee nañu la fa faatu war naa toll ak 200 nit. Ginnaaw bi sax nag am na beneen bilan boo xam ni nee na la fa faatu mat na ñu 400 personnes, ndax suuf sa dafa màbb ci kaw ñu doon gas foofee, nekkoon ci mine bi foofee ca fa féeteeg bët gànnaaru Kivu. Li nga xam ni moo di Russie daal di nay def ay frappe ca Kiev, muy yeneen bombardement yoo xamante ni bi def nañ ko fa. Am na ñaar ñu ci ami gaañu gaañu. Loolu ngi am ci aljuma ji, donte wane nag ñu ngi def ay jéego ngir kat mën a def ay jéego jàmm ci daal am diggante Ukraine ak Russie. 21 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Mansour.
Bismillah.
Xibaaru tàggat yaram, wàllu lamb gi la ñu koy daal di doore. Xam ngeen ne kon am na coow bu fi jiboon di ko daal nag ajjuma ba léegi, muy nag kon signature de contrat boo xamante ne defoon nañ ko daanaka ci ajjuma googe diggante Boy Dakar ak kile ñu duppee Petit Baye Fall. Jàpp leen ne kon Petit Baye Fall boobu moo ci signature de contrat moo dooroon Petit Boy Dakar ab kurfeñ ba sax kanam gi toj. Jàpp leen ne kon Fédération sénégalaise de lutte jël na ab ndogal teg ay daan ci kaw mbër boobee di Petit Baye Fall. 3 at la ko daal di daan, suspendre ko 3 at yooyu du def loom loo xamante ne laale na ak lamb wala loo xamante ne kan en tout cas fédération ci boppam moo ko daal di organiser. Kon moom Petit Baye Fall, ndogal boobu kon moom la Fédération sénégalaise de lutte daal di jël ni ki démb ci ab.
Am combat, signature combat, lu ciy dóore yàq na carrière am. Ñaari xale yi kenn xamul neexuñoo tàggat.
Waa yaram bee tàngoon rek.
Ah, luy loolu.
Moo tax it ne ni day 3 at lañ ko daan. Bataaxal ba daal fédération ba génne na ko ni ki démb. Bira Sène moom nee na fi mu ne nii muut mbaa motu rek.
Normal rek.
Teg lépp ñu teg ko ci yoon rek. Amul lenn loo xamante ne duñ maanaam xam nga li Sonko doon wax, tolérance zéro. Moom la Bira Sène woote. Sanction ba nag wàcc na. Yemuñu foofu, Alaaji Mansour, am nañu leneen loo xamante ne teg nañu ko ci kaw ndoddam, ndax nee nañu signature de contrat ba mu doon def sax, xaalis bañ ko joxoon avance, na ko delloo promoteur ba, ndax dootul bëre.
Delloo ko moom dina poser problème moom.
Ah.
Mbër moom ko jox avance moom, na la wóor ni mënatoo cee jot moom.
Ah, en tout cas daal xam naa ne promoteur bu la tëggalee it, la mu bëgg mooy nga ñëw bëri de. Fekkee daan nañ la sanction moom, dooy bëre.
Mbër moom ko jox Bu du fanaan ci moom te demul ci ay sëriñ.
xaalis nga delloo xaalisam.
Kii nag moom yóbbu bu yóbboo promoteur muñ 3 ans pour tëggal ko beneen combat rek mën a fayee ko xaalisam.
En tout cas loolu mooy li nga xamante ne mooy daan bi Fédération sénégalaise de lutte daal di teg ci kaw ndoddam moom Petit Baye Fall. Ci wàllum xibaar ñeel football, doomu réewu Sénégal bi le di Mamadou Sarr, ñu ngi ko doon xaar ca Chelsea. Ni ki démb ci altine gi la ñu ko annoncé woon, dem na foofee ca Angleterre. Daa mel ni kon ñoom waa Chelsea jëlaat nañu seen moomeel, ndax ñoo ko abaloon Strasbourg. Ba ñu gisee nag moom ci boppam mu def ay jéego ci Coupe d'Afrique ba, la ñu gis ne kii daal nañu ko woo balaa bay di way mbuus, ñu woowal ko seen bopp ne ko kaay toog ci kër gi foofu ca Chelsea. Kon moom Mamadou Sarr delluwaat na ca Chelsea. Ñu am beneen joueur boo xamante ne yëkkati woon nañ ko ca Chelsea, yóbbul ko waa Strasbourg. Mamadou Sarr fas yéene ñëw kon ci défense bu Chelsea, warta mën a puusante ak Wesley Fofana, nekk ndaw foofee ca France, ak Chalobah, naka noonu kon Adarabioyo ak ki nga xam ne moom mooy Badiashile. Ñoom ñëpp kon nekk ay défenseur foofu ca Chelsea. Waaye ñu fàttali ne Liam Rosenior, moom mi nga xam ne moom mooy coach bu Chelsea ci ay jamono ba Mamadou Sarr di jóge ca Chelsea gannaaw bi Coupe du monde des clubs bi jeexee ca Chelsea jëloon ko ci kaw Paris Saint-Germain di dem ca Strasbourg, moom ci boppam yëkkati woon na ay kaddu xam ne Mamadou Sarr am na xarañte, mooy moom ci boppam boo moyul dina bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy joueur premier plan ci défense ci wàllum football, ndax gannaaw bi mu ko tàggatee xam na da nga xamante moom mooy qualité am. Joxoon ko nag ay conseil ne ko reste humble, waaye nag continuer liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy def. Kon tey jii dellu siwaat na ca Chelsea, moom doomu Pape Sarr boobee di Mamadou Sarr, gannaaw nag jéego yi nga xamante ne def na ko ci Coupe d'Afrique bi. Ci wàllum xibaar ñu jeexal ak football, championnat bu Sénégal, Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi. Guédiawaye FC moom ay jafe-jafe yu métti la nekkee jamono jëli, ndax 13 fan bu championnat bu Sénégal jongante nañu ko ni ki démb seen diggante ak équipe bu Walidane la woon. Walidane daan Guédiawaye 1 bal ci dara. Kon Guédiawaye jamono ji moo nekk ndaare ci li nga xamante ne moom mooy championnat bu Sénégal ci Ligue 1 bi.
Ah ok, yaa ngi wax li tax Amit liggéey siwul tey. Guédiawaye moo ndaare ci championnat bi.
Guédiawaye di moo jël ndaare fi mu ne nii.
Subhanallah.
Ne nii moom 7 poñ la am de.
Ah ouais.
Jamono ji nga xamante ne premier bi AJEL de
Kon fi ne bu fi yemoon day wàcc deuxième division.
Bu fi yemoon kay ca suuf la jëm, deuxième division.
Subhanallah.
Xëy na dinañu góorgóorlu ci deuxième phase bi, puisque ñu ngi waaj a entamé retour yi, en tout cas ci li nga xam moom mooy championnat bu Sénégal. Kon jàppale ne kon Guédiawaye jafe-jafe yooyu la nekkee. AJEL de Rufisque moo jël bopp raw gàddu gi ci kanam, jiitu nag US Gorée, benn poñ la ko jiitoo. Casa Sports mu ngi ci ñetteelu place gi. Tamit ba beneen équipe bu banlieue bi di Pikine moom mu ngi ci ñeenteelu place gi. Kon lii mooy classement bu championnat bu Sénégal ci Ligue 1 bi. Ligue 2 bi, ni ki dem match yi jongante Teranga moom ak équipe bi nga xamante ne moom mooy kon équipe bu AS Douane dañoo tembo, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul sa morom. 1 bal ci dara moom la Jamono bu Fatick daan Esamay bu kon FC ci classement bu Ligue 2 bi. Amitié FC ak UCST Port ñoo nekk ci mujjanteelug classement bi. Jàppale ne kon équipe bu Douane ak Jàmbaax ñoo nekk ci kaw bopp raw gàddu gi ci championnat bu Ligue 2 bi, laata kon ñuy entamé 14e journée bu championnat bi. Kon El Hadj Mansour, li moo fi nekkoon ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amine Senghor. Jaa ngi jëf yéen itam mbokk yi. Dafa mel ni yéen kaay jàppandiwul, xëy na El Hadj Ahmed Aïdara dinañu dab ci xibaaru digg bëccëg gi. Foofu la ñuy jeexalee pàcc gu jëkk xibaar yi. Des leen ànd ak ñun ci seen matinal ci Solo Média.